أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله إن الذين يتلون كتاب الله إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Maa ngi tudd Mbaye Ndiaye, nekk responsable ci daara Soxna Mbayang Cissé, gën a siiwee ci daara Mariam Ibnata Imran, nekkee fii ci Louga ci Coxna. Waaw, kooku yëg-yëg biñ ci njëkk a am rek mooy ak contentement, ndax ku wax liggéey ak bu mu mën di doon wala jàng ak bu mu mën di doon, faaw wërgu yaram mënu caa ñàkk. Kon ku jóg di la jàppale ci wàllu wërgu yaram, luy gën a ñoŋal saw liggéey lay doon. Kon kooku amuñ ci leen luñ di wax lu dul bàyyi kook borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy am pay, mu fayal ñu ko. Ak kontante lañ ci am, ak ndimbal la aussi goo xamante ne daara soxla na ko, du daara ji rek waaye daara yëpp soxla nañu tam ndimbal ju ni mel, ndax nekkul ne daara ji rek mooy jànkonteeg pir yooyu, waaye daara yëpp ñu ngi jànkonteeg am ñu ñu war a faj, duñu am lu ñu leen faje. Sëriñ daara yi di jóge ka daanu ngir faj seeni donga, waaye bu ñu gisee ku leen ci jàppale amuñu leen luñ koy wax lu dul sant ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, waaye di ci sant kooku nga xam ne moo taxawee loolu. Waaw, lii moom guléet mu am ci daara ji fii moom. Waaw, fii moom daanaka dañuy jógal suñu bopp di daanu rek, waaye ndimbal moom wax dëgg goo xamante ne nii gu mel nii la moom mosu fi am wax dëgg fa Yàlla. Li ñu leen di wax rek mooy fi ñu teg seen tànk foofu la, ndax réew lañ moo xamante ne nii comme ni ko ñëpp xamee, am bi demewul noonu, te kenn ku nekk ci bërëb ba ngay liggéeyee boo sañoon mu ñoŋ. Ñun nag Yàlla daf ñoo nattoo ñun ñuy jànkonteeg difficulté yu baree baree bari yoo xamante ne ni daf cee bokk. Difficulté yi moom bu ñu koy tuddoo xanaa liñ ciy njëkkee rek mooy ne duñ wax sax waa Louga dañ noo seetaan, waaye nin nu war a jàppalee dëgg-dëgg daal yëguñ ci suñu bopp, ndax daara ji ak li muy toll yëpp ak ni ñu ko gisee yëpp dañ koo luwe. Daara ji amul ba léegi bërëbu boppam, te yàgg nañ noo dig ay terrain yoo xamante ne nii mosuñ ci jot. Mairie bi dig nañu ay terrain yoon yoon, te loolu yëpp li ko waral mooy daara ji dafa génne ay résultats yu am solo, ndax 2019 concours national bi nga xamante ni mooy saytu xale yi dàq jàng ci réew mi ci alquran, daara ji fi la génne woon, muy Soxna Khady Dramé, fii la jàngee ba mokkal fi, Yàlla dogal mu def concours au niveau national mu jël ko. Te concours boobu noonu du lu yomb, ndax dañuy def départemental, def régional, door a def national. Yooyu yëpp Yàlla suturaal nañu ba jël nañu yëpp. En même temps def nañ fi benn concours boo xam ne international la aussi, 68 pays ñoo ci teewoon, daara ji moo représenté woon Sénégal, ñu jël sixième au niveau mondial. Kon loolu liggéey la boo xam ne daara ji moo ko liggéey. Taxoon na nag ñu dégg fi ay dige yoo xamante ne nii ba léegi mënuñ cee gis benn, amul ci benn boo xamante teg nañ ci loxo. Loolu nag dama ciy profité di waxaale rek ne dana tax ku naroon a dimbali daara ji doo ñu dimbal, ndax boo déggee ñu ne mairie Louga dig na waa daara ja ñaari terrain, wax ko publiquement ci benn cérémonie bi fi amoon, ku naroon a jox daara ji terrain da nga naan ñooñu mairie jox na leen. Waaye ba fii ñuy waxee ak yow daara ji fa mu nekkoon démb ak barki démb fa la nekk, amuñu terrain, amuñu bërëb bu ñu nekk, ci luwaas lañu nekk boobu ba léegi, ànd ak li ñuy liggéeyal waa Louga yëpp ci wàllu alquran. Amul benn bonne volonté bu fi ñëw bu ñu jàppale ci lenn. Daara ji mooy demal boppam ci lépp nag, côté yëpp nag ñooy demal suñu bopp. Waaw, amul lenn loo xamante ne nii moom gis nañu nit dugal ko ci loxoom ci daara ji ci côté yëpp nag. Waaw, bu ñu waxee côté yëpp xol xel day mottali, muy politiciens yi muy ñeneen ñi, amuñu benn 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 ndimbal buy jóge ci bitti jëm ci biir daara ji. Waaw, te daara ji rëy na ko rëy goo xamante ne li fi nekk ci aw ndonga Xejul ci benn daara, dañoo luye ñetti kër yoo xamante ni benn bu ci nekk dañ koo beral ay xale. Fii li fi nekk ci ay élèves, buñ ko doon takk moom mën naa jege 400 jàpp 500 élèves ñoo fi nekk, ñoo fi jànge ci daara ji.
Objectifu journée bi mooy ça va dans le cadre des 72 heures de l'AM. LAM mooy Louga assistance médicale, di association boo xam ne dafa regrouper ay étudiants yoo xam ne ñu ngi médecine, pharmacie, odonto ak sage-femme d'État yi, infirmier yi ak ay docteurs yoo xam ne dañ ci nekk. Juddee Louga, màgge Louga, donc biñ paree am seen bac dem université jàng fa. Donc association bi loolu la regroupé. Léegi nag chaque année dañuy organiser ay journée yoo xam ne fii nañ koy def see ci Louga, muy 72 heures. Journée bi démb la commencé ak bi ñu xëyee benn don de sang au niveau du centre culturel régional. Ci ngoon si ñu def benn cérémonie d'intégration. Tey jii ñu xëy def tour, def wër daara yi pour def ay consultation en collaboration avec monsieur Abdoulaye Diop bu président mouvement Suxali sa gox. De passage ñu koy remercier bu baax a baax. Donc quatre daara yu nekk Louga la. Tey jii ñu ngi fii nii actuellement ci daara Mariam. En tout cas, en gros, consulter nañ fi plus de 1000 taalibe. Muy nekk loo xam ne dina leen permettre ci par rapport ak seen wér-gu-yaram ñu gën koo caytu, ndax xam nañ ni taalibe yi fi ñuy nekk ak yooyu yëpp war nañuy saytu seen wér-gu-yaram. Waaw, monsieur Ablaye Diop, c'est un enfant de Louga. Donc ku nekk gis na ko action sociale yu muy def ci Louga. Te ñun nous avons une association boo xam ne day œuvrer dans le social. Léegi monsieur Ablaye Diop, ñëpp gis nañ ni jënd na fi benn rajo échographie au niveau pour l'hôpital régional. Donc bi ñuy préparer suñu journée, comme que ñun action sociale yi donc moo ñu intéressé, ñun leneen intéressé wuñu. Donc on a essayé d'entrer en contact avec lui. Loolu moo ñu permettre ñu benn collaboration boo xam ne te et puis moom mu rafetlu ko, parce que nee na moom loo xam ne day dem ci wàllu Louga ci sur le plan social donc moo ko intéressé. Ñu dem waxtaan ci ba juboo ci. Loolu moo waral tey ñu ñëw fii nii pour consulter ndongo daara yu nekk fii, parce que ñoom suñu doom nañ, suñuy rakk lañ, war nañu am wér-gu-yaram, war nañu am lépp.
Sëriñ Ablaye, Sëriñ Cheikh Bara mu ne ñi ngi lay sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemuwaay.
Ndax xam nañ fi mu ñu toll.
Nee na ndax moom xam na fi nga ko toll.
Xam nañ tamit jëf ji fi mu ñu toll.
Nee na xam nañ itam jëf ji fi mu ñu toll.
Xam nañ fi mu toll njaboot gi tamit.
Nee na xam nañ it fi jëf ji toll njaboot gi.
Ndax seen bëgg-bëgg la woon.
Ndax seen bëgg-bëgg la woon.
Kon bu la Yàlla wommatee
Nee na kon bu la Yàlla wommatee ba nga def lu mel nii, nee na ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm.
ba nga def lu mel nii, ñoo ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Ndax lii ndimbalal jaboot la.
Nee na ndax lii ndimbalal njaboot la.
Ndax jaboot ju ci nekk, bu sa jaboot feebaree,
Nee na ndax njaboot ju ci nekk, bu sa njaboot feebaree,
nga tumuraanke.
nga tumuranke.
Bu sa njaboot wéradee, sam xel dem.
Bu sa njaboot wéradee, sam xel dem.
Kon nag yow boo ñu fekk ci sunu njaboot,
Nee na kon boo ñu fekk see ci sunu njaboot, indil ñu lii tem doonoon sunu bëgg-bëgg.
andil ñu lii tam doonoon sunu bëgg-bëgg, nun sunu bopp xam nañ jëf ji fi mu ñu toll.
Nee na ñoom seen jëmi bopp xam nañ jëf ji fi mu ñu toll.
Léegi nag Yàlla mi tax nga def ko, Alxuraan mii tax nga def ko,
Nee na léegi nag Yàlla mi tax nga def ko ak alquran mii tax nga def ko, moom lañ lay bàyyeel incha allahu rabbi.
moom lañ lay bàyyeel incha allahu rabbi. Te it ñoo ngi la ñaan nga àggane aw yoon.
Nee na ñi ngi lay ñaanal nga àgg ne aw yoon.
Alxuraan nag Yàlla moo koy sàmmal boppam, ndax moo ne maa ko wàccee te maa koy sàmmal boppam.
Nee na alquran nekk Yàlla moo koy sàmmal boppam. Nee na moo ne maa ko wàccee te maa koy sàmmal sam bopp.
Su ma ko doon firi damay wax ne
Nee na su ko doon firi day wax ne alquran ab taal la.
Alxuraan ab taal la, ñun ñi nekk ci bëtu taal bi ñoo koy xamb,
Nee na ñun ñi nekk ci bëtu taal bi ñoo koy xam, waaye ñu mel ni yéen, yéen a taxa ni ñëw.
waaye ñu mel ne yéen, yéen a taxa ni ñëw ñu mën a am matt muñ ko xambe.
Nee na ñu mën a am matt buñ ko xambe.
Waaye buñ bàyyi woon bëtu taal bi dem,
Nee na buñ bàyyi woon bëtu taal bi dem,
duñ xam ko dana xaw jafe.
nee na xam ko dana xaw a jafe.
Kon nag yëg ngeen nekk gi ñu leen nekkal ci bëtu taal bi di xamb,
Nee na kon yéen yëg ngeen nekk gi ñu leen nekkal ci bëtu taal bi di ko xamb, ba tax na la ngeen taxani woon.
ba tax na la ngeen taxani woon andi woon ko ci, andi ngeen ko ci taal bi muy alxuraan.
Nee na indi ngeen ko ci taal bi muy alxuraan ji.
Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Nee na kon ngeen jërë ngeen jëf. Sëriñ Ablaye, liñ ciy dolli rek mooy que ne ñun dama ko wax léegi ne la doomu aadama mënumaa tax a jóg ci lu dul dëgg. Jëmm ji lépp lu mu dugg dinaa ci dugg. Amul ne parti politique bu ma jéemut a xëcc damaa bañ, waaye man maa engagé wu ngir Yàlla ak jëmmam, dinaa ànd ak yow ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Cheikh Bara ci lépp. Loolu rek laa bëggoon mu du leneen nag lu tax Wasalaam.
Yaakaar naa ne day ku gisoon jaamu Yàlla yi, ki Yàlla yónni woon ci ñun sax daan na def buy julli dégg dara. Loolu it xadis yi am na luñ ci nettali. Bu paree ca julli ga réagir ci loolu, ça veut dire que kon loolu teewlu woon na ko. Kon loolu humainement c'est pas possible. Suñu koor yi li ci nekk xam ngeen ko, màkk gi li ci nekk, parce que doomu aadama moo imparfait naturellement, kon mënul def lu parfait. D'ailleurs on dit que toute œuvre humaine est imparfaite. Mais am na loo xam ne nit mën na ko def mu am perfection, mooy yërmande, jëfu yërmande, jëf joo xam ne ji dafa nekk à l'image de Dieu, parce que Yàlla mooy yërmande. Nga fekk ko xiif nga jox ko mu lekk ngir Yàlla, jëf nga jëfu Yàlla. Fekk ko mu feebar nga faj ko, fekk ko mu am bor nga fayal ko, fekk ko mu am beneen besoin bu mu mën a doon nga defal ko ca la nga mën. Day fekk ci yërmande suñu borom. Loolu au moins da nga mën a yaakaar ne jëf ju parfait la, parce que dafa nekk à l'image de Dieu. Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xiif naa kenn joxuma ma lekk, mar naa kenn joxuma ma naan, rafle naa kenn joxuma ma, ainsi de suite, feebar naa kenn fajuma, kenn seetuma. Ñu ne ko yow Yàlla, du yow yaa ne woon yooyu yépp du la dal? Mu ne du ma dal, waaye day dal samay jaam, te lu dal sama jaam ku ca def mën nga ko defal. Looloo tax suñu borom waxee ko noonu. Kon ku feebar nga seetaan ko, Yàlla nga seetaan. Ku xiif nga seetaan ko, Yàlla nga seetaan. Ku am jenn yitte ju mu mën a doon te doon yitte ju yenu maanaa nga seetaan ko ca, mel na na suñu borom la loolu dal nga seetaan ko, Yàlla ko wax. Kon acte yu mel nii ngeen di poser dafay lu am solo. Te it gis nga médiatisation li tax mooy pour que ça fasse des émules, pour keneen gis ko loolu ñor ko, moom it mu def loolu. Parce que am na ñu bëgg a def xëy na seen xel newu ci, am na ñu bëgg a def xëy na amuñu yitte ja, mais doomu aadama sax bindoo na naturellement gis ku def lu baax moom it mu sawar pour def ko. Kon lii da ci am solo, mooy ñun ñëpp dañu war a am benn ambition, mooy dëkk bi, benn ambition mooy réew mi. Ni ngay def mooy yoon wax. Yàlla ci nit ñi lañ koy jaamu, kenn du ko jaamu ci sukko sujjóot bi ak rukkoo bi. Laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi, Yàllaa ko wax de. Nee na jublu penku këpp këppal, non non non, nee na loolu du mbaax. Birr mooy di jox nit ñi li ñu bëgg, di leen dimbali, di leen yërëm, di leen taxawu. Lii la ngeen def, ça entre dans ce cadre, ça entre dans ce cadre. Te Abdoulaye, nit ñi daal kenn moomu leen. Gis nga wolof dafa ne ku bëgg ci cere jaboot da ngay neexal sët ya wala da ngay neexal doom ya. Ay nit boo bëggee jot leen da ngay jëf ci ñoom. Man gis naa benn image bu ma la ci mën a jox. Cees gële dëkk la bu bari catholique lool. Booy dugg Cees, fooy duggee rek croix nga ci bunt ba. Booy dem Touba, croix bu mag nga ci bunt ba bu weex. Booy génn ci Cees noonu croix nga fa. Booy génn jëm si Louga, croix nga fa. Ñett yooyu yëpp ça indique nettement que cette ville est une ville purement chrétienne. Donte dañ faa fekk ay jullit ñu dominer leen, c'est à l'image du pays. Waaye xam nga lu tax ñu bari ay kii bi ñu nee salaamaaleykum aksi Cees noonu, Fandène, Peykouk, zone yooyu nga xam ne ay nit ñu néew doolee fa ne, dañu dem di leen dimbali, di leen booba temps fëgg jaay ci lay soog a xew, ay bali fëgg jaay, ubbi ay école, jël fa seen doom gratuitement di leen jàngal, defar ay danse, ay kër sër lañ ko daan tuddee. Dañ ne kër sër sax moo gënoon faj garab, ñu jox la ko gratuitement, faj la, defal la lépp. Mais nit ñi foofu nga leen di dab, foofu nga leen di dab. Kon ku bëgg nit ñi jàppale la ci nii ngay jàppalee nit ñi. Man de wax dëgg Yàlla, lii moom lu sedd sama xol la, tey sedd na xolu képp ku taq ci man, ku bokk ci man di sama njaboot. Sedd na xolu nag képp ku bëgg lu baax aussi. Boo gisee ñuy def lii, nga def ko ci biir dëkk bi, fu ne ci daara yi nga dem fa taxaw fa. Daara yi ñoo soxla ndimbal. Ñun kenn fekkuñu fi ginnaaw Yàlla, kenn. Parents yi nii la ñu def seen loxo. Loolu moom je peux le dire haut et fort.
Amul benn parent, sama assistant mi ngi nii, àllarba sax léeg-léeg mu ngoog, waaye nag baax na ñun ñoo bëgg a def noonu ci Yàlla. Ñoom sequñu kook ñoom, xale yi ñu yor lañ ko seqal.
Salaamaaleykum Serigne Diagne, ñi ngi am mbégte bu wér ñëw fekk la fii si daara ji. Ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax. Yow déjà bu ñëwee di la seet si rek, sa waxtaan jar naa teewe, ndaxte njariñ rek lañ ciy fekke. Bu ñu jógee nag ñëw seet si la fii, fekk la ci yow jaayante bi ngay jaayante ak sa borom ci xale yi, dañ ci sant Yàlla di ci bëgg. Yow nga def sacrifice boobu, sacrifice moral boobu, ñun tamit war nañu ñëw assister la si loolu. Ni mu ko doon waxee sànq, ñun buñ jógee ni suñu feuille de route mooy alléger le quotidien de la population lougatoise et jeter les bases d'un développement futur. Xale yi lañ ci war a njëkke, ndaxte xale yooyu demain mooy porter le développement futur. Xale yooyu ñooy défendre les valeurs. Xam nañu léegi nii dafa am crise des valeurs, donc buñ ko bëggee lutter en amont, ci xale yooyu la ñuy jaar. Sànq maa ngi koy wax, suñu sëriñ El Hadj Malick Sy doon na ko wax daan ni ñu ne ko école tubaab yi dañ fiy ñëw, mu ni leen nan ñëw, buñ ma laajee Babacar sax ma jox leen ko, ndaxte njëkk naa leen ci ñoom. Ndaxte li mu ci doon wax, bëggoon a wax mooy jàngal naa ko alxuraan, diine gi, ba nga xam ne lenn du ko fëkk. Donc bu ngeen nekkee ci loolu nag, crise des valeurs nekk ci, donc dañ ciy sant Yàlla bu baax, am ci yaakaar. Donc ñëw nag war leen assister. Lu leen mën a assister mooy loo xam ne lii nekk na su suñuy doole, mooy ànd ko ak ay laam ñuy ay doomu Louga, ñoom it jàngi médecine bëgg ko indiwaat ci dëkk bi. Ñu ni donc ñun dañuy ànd ak ñoom bokk ci projet boobu di tabax société bi, di ko jaareel ci xale yu ndaw yi. Donc loolu moo wuutu sunu présence fii, sunu présence ci yeneen daara yi. Donc loolu ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax ba mu orienté ñu ñuy jëf-jëf ju mel noonu. Bu ñu ci kenn remercier, ndaxte ñun ay doomu Louga lañ. Dama naan doom ci kër gi warul xaar lenn lu ko war keneen di ko defal, moom moo war a yëngatu def loolu te du ci xaar benn remerciement. Donc lii dañ ciy sant Yàlla simplement, di la ci remercier yow. Xam nañ sacrifice bi ngeen ciy def ak ñi ngeen ci àndal pour xale yi mën a am jàng bu ñoŋ, xale yi suba ñu am société boo xam ne bii imbu de valeur, société boo xam ne bii mën na porter le développement futur, boo xam ne bii loolu lañ bëgg, loolu lañ bëggal waa Louga. Kon jërëjëf Serigne Diagne, jërëjëf ñi nga ànd ak ñoom, jërëjëf également la presse ñi nga xam ne depuis ce matin ñi ngi ànd ak ñun si loolu. Jërëjëf waa LAM, ndaxte également muy sa wareef nga sentir ko def ko, loolu war nañ ci leen ci gërëm bu baax. Gërëm également ñi ma àndal ci mouvement bi, nga xam ni ba ma génnee projet bi, peut-être amoon na yeneen projet yu fi nekkoon, mais dañoo ñëw teer projet yooyu yëpp, daan ni jaamu Yàlla bi ñun gënoo ñu ko bëgg, donc dañ ci ànd ak yow, d'accord ci ak yow, defandoo ko ak yow. Kon boog ñooñu maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Waaye di nuyu suñu kilifa yi ñu fi fekk, mooy suñu baay Amadou Gueye ak suñu As Gueye ak suñu papa Amadou Ndiaye, ñuy ay sëriñu daara nekk fii ci daara yi baay Maodo Dia, waaye daara yi sëñ Moustapha Dia. Mu mel ni moom dafa am ngant lu ko dog mu nekk ci, waaye mel na ni fekk nañ ko fi. Li wundu it daje bi, xam naa ni du gudd, lu gàtt la rek, mooy président Ablaye Diop mii toog, moom moo def lam daan defati, maanaam moo constant ci ay jëfam, mooy jàpp gi mu daan jàpp ci ordonnance nit ñi, tabax yi mu daan tabax daaray alxuraan yi, jëndal ga mu jëndal waa Louga machine bi faj estomac. Logique boobu ba tey ci la nekk, ndax sëñ Modou Moustapha dafa daan wax ni ki tàmbali yéem ma, mais ki yeggalee ma yéem. Sëriñ Saliou it daan wax ni koo seen mu am ñaari soxla daa wér, waaye nee na ku wérul benn soxla képp ngay am, mooy nooy def ba wér. Kon day mel ni moom nag dafa insister ci wàllu santé bi. Mu mel ni nag ñu bokk yoon, ñu bokk fan jëm, même bu ñu bokkul yoon ca njëlbeen ga sax, day mel ne daañu daje. Loolu nag mooy li ko dal ci digganteem ak waa Louga assistance médicale, muy waa LAM, ndax ñoom dañuy ay doomi dëkk bi, nekk ci dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, dem Louga doon jàngi ba Yàlla mi dara tëwul def ñu am fay diplôme, waaye ci wàllu docteur, wàllu faj. Xëy na sax certes am na ci ñoo xam ne jël nañu fonction ci yeneen i dëkk, waaye dañ ni dëkk bañ daan dem di jàng, yenn saa yi ñu romb nit suñu big jeex, ñu may ñu 15 ñu dem jënd ko, fa la ñuy dem sotti fa suñu xam-xam. Béraluñ ko Louga rek, waaye dañ ne nag kuy xalam di ci jaayu, comme ay produits lougatois lañ, du ñàkk waa Louga gis seen bopp ci suñu xam-xam. Loola nag day mel ni expertise la, xam-xam la.
Waaye dafa am lu koy jëmmal muy ay moyens. Moyens yooyu nag jëmm ji toog di président Ablaye Diop, maanaam da cee bàyyiwul dara. Li ko Yàlla mën loo def na ko ci dooley boppam. Te tey ku wër daara yi mu tànnoon, ndax amoon na choix def ñeneen ñu dul daara. Am na sax ñu jàppoon ni loola lay def, ndax comme day def politique dañoo jàpp ni ab donga daara mënta voté. Waaye moom gisewul noonu. Dimension spirituelle am mayu ko mu fiy jéggi xale yi, mais précisément ñiy jàng alxuraan. Ñun Serigne Saliou daf ñoo mas a wax ni ñu Yàlla heure bu bëggee tukkal àdduna bi su gisee ndaw yi jàng alxuraan daal di koy bàyyi. Kon jàng alxuraan rawatina ci ndaw dafa am lu muy def ci dëkk, waaye dafa am lu muy def ci réew. Moom nag loolu il a compris, tax na mu jël xaalisam lii njëkku koo def tey. Moo tax ma jiital ci samay baat le mot constant da cay nekkoon. Bi mu gisantee jëmm yi tamit, ñoom it ñu amoon yéene def lu ni mel, moom it mu amoon yéene defoon ko le 8 mars bi passé, mooy journée jigéen ñi, ngir delloo ko njukkal jigéen ñi. Mais bi ñuy waxee ak moom, comme moom amul problème mu bis ak moo ko def ak yooyu, dafa ne leen ni man damay bàyyi sama bis fekk si leen yéen ci seen bis. Ñooñu it doon ñu reconnaissant ni ko léegi waxal yow noo ko bëggee, mun leen daaray alxuraan yi. Loolu moo indi beral na tamit loxo mag ñi, ndax ca dispensaire bee ñu naan ko, ñu gën koo xam ci dispensaire u seen, ndax nekkatu fa sax, waaye loolu la waa dëkk bi xam. Yónni yabal na fa ay médecins yoo xamante ne si ne ay médecins nga fa yoo xam ni mën nañoo faj lool, te daanaka xeetu analyse bu nit daan def hôpital di fay ay 15 000 rek wala lu ko ëpp, da nga fay dem ñu defal la ko gratuitement. Bu laajee ñu saytu la sa yaram, ñu saytu la ko, waaye bu laajee ñu jox la ay garab yu la dul gaañ, ñu jox la ko. Loolu la def daaray Serigne Cheikh Bara Mbacké, loolu la def daaray Serigne Moustapha Dia muy fii ñu taxaw nii, loolu la def daaray Baye Serigne Diagne, loolu it moom la def ca daaray jee nga xam si ni mooy Aliou Boy ca Géewul, waaye loolu la def ci daaray Tanti. Kon day mel ni président ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Waa Louga assistance médicale tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wahlul uqdatan wa lisaani wa yassir li amri. Mbokki jullit yi fi teew, ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziyaara, di leen wax ne dal leen ak jàmm ci seen kër. Di leen wax ne rek sëñ Ablaye li mu wax rek, moom fii mën na fee fay nuyoo, mën na fee nuyoo, ndax moom ci kër gi la bokk, ndax moom du taalibe ci kër gi, mais doom la ci kër gi. Fa tabarakallahu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu yóotu Yàlla na ko ci Yàlla jotale, te Yàlla sàmm ko, aar ko, mook ñim ko àndal ndoolu ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm médecins yi nga xamante ne bii aussi tamit ñoom ñoo fi teew doon def consultation bi. Fa tabarakallahu, médecine dafay loo xamante ne bii jaamu Yàlla la, ndax ki nga xamante ne bii bala li mu wax rek, bala nga naan naam ne fa. Médecine jaamu Yàlla gu mat sëkk, kuy jaamu Yàlla rek mën ngaa defi médecine, jaratul ngay def leneen, ndax yaa ngi xettali ay doomu aadama foo toll. Donc ñooñu kenn amul seen fay. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla taxawu, Yàlla sàmm leen ci barke Seydina Mohamed. Di wax ne da ngeen a seet si waa daara ji di ay xale, kenn amugu ci bàkkaar, te xale bu amul bàkkaar di tudd turu Yàlla, di tudd lu Yàlla tudd, li Yàlla wax, kooku defe naa ne bu waxee, bu ñaanee Yàlla suñu borom, Yàlla dina ko nangu, ndax amuñ benn bàkkaar. Kon nag ñuy sant Yàlla, di julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jox xale yi comme da ngeen leen a seet si, ñoom it ñu barkeelu wane seen contentement bi nga xamante ne bii defal ngeen leen ko tey jii. Loo xam ne dañoo waroon a génn fii dem di ko fay pour defi ko. Fa tabaarakallah, ngeen fekk si leen ci biir daara ji defal leen ko. Kon yéen kenn amul seen fay. Sëñ Ablaye, yàlla na Yàlla taxawu la, yàlla na Yàlla barkeel sa li ngay def. Lépp loo yóotu yàlla na nga ci jot, lépp loo ragal yàlla na nga Yàlla na la moytu ci barke Seydina Mohamed. Ñi ngi lay ñaanal fu ñu toll. Yow moom da ngaa bokk ci ñun.
Kooku sëriñ la, frère la, xarit la. Wóllëre yi di su ñun, mais si sunu papa ya la. Sama papa ak papam ay wóllëre la. Ku képp ko xam këru Maodo Dia di nga xam Doudou Sow Diop. Donc loolu nag la ñuy wéyal boobu ba léegi. Moom mu koy defee ci anam bu lu mu gën a rafetee rek, lu ngeen xalaat rek weesu na ko. Donc bu dee dañuy choisir ay daara ñu ci war a def sunu doole pour jéem leen a consulter, ànd ci ak LAM, Moom mënuñu ko, du ko mën a wóote, donc il faut que ñu boole ko ci. Loolu moo tax choix daara bi, te gis nañ également moom taxawaayam si dëkk bi. Ñu ngi ko ci santaat bu baax, di ko ci gërëm. Autre chose également, ñi ngi sant waa Laam, waaye man dama naan muy Laam muy ñun ay doomi Louga lañ, ñoo xam ni Louga moo leen tabax. Ñu dellu si waroon war na nag dellu si waat Louga, am loo xam ne li dañ koo jagleel waa Louga, ndax seen responsabilité la. Dama naan toujours boo nekkee ci kër, kër ga lu ci mën a manqué wala loo xam ne lii war nga koo def ba mu ñoŋ ba mu baax, waroo cee xaar kenn, da nga war a jóg yëngatu ba loolu baax. Liñ leen di sant mooy seen engagement, parce que peut-être am na ñeneen ñu mel ni ñoom mi te yëngatuwuñ si loolu, xalaatuñu loolu. Donc ñoom bu ñu demee ba xalaat ko, ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan ñu koy continuer, te xam ni ñun it ci loolu la ñuy dox. Comme ni ñu ko waxee, naam la ñoo wax ni ci politique la nekk, waaye politique boo xam ne bii bépp action boo xam ne bii bu nu ko defee, teg ko, tëral ko, dina am impact sur la population lougatoise sénégalaise. Ñun dañ ciy dox. Loolu mooy sunu politique. Ñun nekkuñu ci politique politicienne. Buñ dee dem ci ay élections pour yaatal champ d'action boobu moo tax, waaye sunu politique, son ancrage, c'est purement social, c'est purement axé sur le développement, plus particulièrement sur le développement local. Louga bii ñu jógee, Louga bii nga xam ne moo nu tàggat, foofu lañ war a commencer. Moo tax ñu doore foofu, moo tax ngeen gis action yii ñuy def ci daara yi. Leneen li, bu nu bëggee suba tabax dëkk boo xam ne bii dafay ñoŋ, avoir des enfants imbus de valeur, des enfants qui porteront notre développement, ci ñii lañ ko war a mën a jaarale, ndaxte ñii nga war a assister ba seen njàng ñoŋ, ba nga xam ne daañu mën a taxawu suba. Comme ñun nekkuñu ci loolu, sëriñ daara yi ñii ak ñoom Moustapha Dia, ñu ngi leen di gërëmaat bu baax, ñoom ñoo ci nekk. Ñun lu nu mën a def mooy assister leen, te assistance boobu, santé daf ci am volet, daf ci war a njëkk, moo ci gën a am solo si man, ndaxte dama naan leen ère Covid wan nañu ni la santé est une priorité parmi les priorités. Ñëpp ñu doon def ay orient day ay budget, di tabax ay budget, bi Covid bi ñëwee doon danoo def réorientation budgétaire marginale, c'est-à-dire jël wàll bu gën a rëy yóbbu ko ci santé, ndaxte action de développement wala action boo bëgg a taxawal, da nga wér sa population wér ba pare nga bëgg koo mën a taxawal. Donc loolu wan nañu ni santé, donc yéen ci li ngeen nekk lu am solo la ci àdduna bi, du ci Louga rek. Donc war ngeen cee sant Yàlla bu baax bi Yàlla bi leen tàggatee ngeen koy def, ndaxte loolu, sans loolu kenn mënul jóg naa ni da ngay jàngi, kenn mënul jóg naa ni da ngay liggéeyi, kenn mënul jóg daal ni da ngay jàngale, kenn mënul jóg daan ni da ngay def leneen ak leneen. Da ngay tàggat sa bopp, da ngaa wér ba pare bala nga naan naam ne fa. Donc loolu moo tax sunu action bi ñu axé ko particulièrement sur la santé, def ko sur les cinq daara. Aujourd'hui, tey jii, bii mooy quatrième daara bi ñuy visite.
Kon tabarkallaahu, bu ñu nekkee si daara ji di saytu yu mel noonu, ngeen am baax guttal na ñëw pour saytul ñu suñu wér-gu-yaram. Wax dëgg Yàlla, du ñu def lu dul delloo leen njukkal, waaye du ñu def lu dul sant leen. Tabarkallaahu, comme ni mu ko waxee rek, du ñàkk xale yi jàng fi ay quelques aaya, waaye tamit ñu ñaanal leen, parce que dañuy wax ni mbooloom xale moo gis am na benn nit Yàlla bu ca nekk, te ñun xamuñu kan la, te làmmiñu xale dafa barkeel, parce que ñoom tooñuñu Yàlla, duñu moy Yàlla, amuñu bàkkaar.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات.
في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Association bu baax a baax, di ñaan Yàlla collaboration bi mu continuer ba yeneen journée yi ñuy fas yéene organiser, moom mu ñëw jàpp si bu baax pour intérêt population bi. Donc ginnaaw diplôme bi ñu defaroon tableau bi aussi pour moom, di ñaan Yàlla aussi vraiment mu yóbbu ko bureau teg ko fa wala siège mouvement bi, ku fa dugg si rek xam ni donc Louga assistance médicale moo ko jox. Donc ñu ko bëgg ci askan wi, Yàlla defal ko ko, incha Allah, jërëjëf.